Wa xayra munzilin xaba bi basmala wal tukammil aqdi wa ilmi wa sa'yi warfa'i al-yawma kullaha ya mu'ini barkeb Cheikhul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibey Serigne Touba yi fi teew yépp, gannaaw ba ñu santee Yàlla subhanahu wa taala nam gën a yelle, julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallama ni ñu ko sun borom digale, noo ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, ak mboolem bokki taalibe yi ñu bokkal jataay bi, ak mboolem xarit yi ak soppe yi. Di jiital ci nuyoo bi itam xalifatul aam li tarixatil muridiya, saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mboolem naal yi nga xam ne sumb na ko ngir lislaam, waaye ngir liggéeyal maamam ju baax di Cheikhul Khadim, yàlla na ko fi sunu borom bàyyi ba mu yeggale yépp, ba yeggale naal yi nga xam ne yéene na ko te tàmbaleeku ko, te ñun ñëpp ñu fekk lépp ànd ak moom liggéey bi bi barakati Cheikhul Khadim. Noo ngi nuyu kilifa yépp, di nuyu mbooleem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi. Xam naa ni bu ñu ci tuddee Serigne Mahmadan mi toog, Serigne Abdul Ahad Mbakke, Serigne Khadim, danañ yóbbaale ñëpp. Di nuyu njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew yëpp, bu ñu ci tuddee Serigne Modou Mbenn mi toog dana yóbbaale ñëpp. Di nuyu mboolem seexi Serigne Touba yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Dem ba Serigne Daam, mu yóbbaale leen ñoom ñëpp. Xam naa ni kàddu yi du gudd. Gannaaw ba ma nuyoo famille bi yëpp, waa kër Maam Ma Paate Gueye, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Mbacke Gueye mii nga xam ne tey jii mooy xalifa bi. Di ñaanal sunu xarit ba, sunu soppee ba, Alxaaji Ceerno Gueye buur géwal, yàlla na ko sunu borom yërëm te jéggal ko, yàlla na ko sunu borom xaare aljana, yóbbu ko ca jannatul firdawsi. Ndeysaan loolee mu daan wax, yàlla na dajeeg loola. Saa su ma ko masaan a nuyu dañuy tooñ, yéen mbàkke mbàkke yi du ngeen lekk lekk gu baax, lekk gu baax fii la am, ñun géwél yi ñoo koy lekk. Dal ni àjjana sax ba ko yàllay sàkk ñun géwél yee tax, noonu la ko daan waxee. Mu doonoon ko am xorom. Man nag da doon sama xarit, ñu jaxasoo lool. Boo ñu masaan a fekk ñu taxaw, da ngay jàpp ne ay moroom lañ. Maa ngi fàttaliku bi ma mujjee invité reer, fekk ma koy tooñ naan ko am na mbaxal mu ma dégg nga koy invité kilifa yi, waaye keroog bi may ñëw fii mi ngi taw taw bu metti, ndeysaan lépp di teraanga. Kon Alaaji Cerno Gueye, yaakaar naa ni ku ko tudd rek loolu rek ngay mën a seere ci moom. Boo ko gisee bëñam ngay njëkk a gis. Noo ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Di nuyu bu baax waa kër, sama waa kër sax laay wax, du ma ne waa kër DC Moustapha Gueye, ndax ñoo bokk kër. Ñoo nga ne toog, buñ ci tuddee ajaratu soxna Ami Fall di sama wayjur, di sama yaay, di sama xarit, madame la directrice, noo ngi koy nuyu dend ak xaritam ajaratu Jàbba ak mboolem ñi ñu seqal délégation bi. Fa tabarakallahu, yaakaar naa ne Mourtada Fall mi ngi fi ak délégation bi mu àndal ñëpp. Di nuyu soxna maam Jaara Mbaw, moom it di sunu xarit, ndeysaan, di nit ku baax, di nit koo xam ni bu ngeen jaxasoo rek nga bëgg ko. Di nuyu itam sama xaritu bopp ajaratu Kumba Siise. Yaakaar naa ni Alaaji Samba ni ko Mourtada waxee, man mat naa ci seere, ndax ànd nañ Diggante boo xam ne ay fan la, ndax pendant élection yi ñoo doon ànd, mu nekkoon diggante yu xaw a xat. Waaye li Mourtada wax, ku jaxasoog moom dana la defal teraanga te du bëgg ko tudd. Am na bis boo xam ni dañoo jógee kër DG booba, foog naa 2 heures du matin jot na, mu woo ma, dajeeg man ci otoom, dal yëkkati chèque jox ma ni ma dangaa sonn lool, waxtu wi ngay jógee sa kër ak wa nga fay dellu dana guddi, waaye lii maa la ko jox ngir nga bàyyi ko sa kër. Kenn mësu koo yëg, bëggul ko ko tudd, waaye Wolof Njaay day faral di wax ni ku la defal teraanga ba ko yor bët gis ko, war nga koo sant ba ko yorom nopp dégg ko. Adja Kumba, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu borom taxawu la. Barki démb rek ànd nañ Tuubaa ci ay kilifa yoo xam ni yaakaar naa ni loolee ñu doon dox, yàlla na ci suñu borom def ndam bi barakati Cheikh El Khadim. Maa ngi nuyu baax Sëriñ Xaadim Silla mii nga xam ni moo jiite mboolem ñi yor boulangerie ci dëkk bi, di doomi daara waaye di borom xam-xam waaye di liggéeykat. Li Sëriñ Touba santaane woon rek ca la nekk, te mooy jaamu yàlla ak liggéey. Noo ngi lay nuyu Sëriñ Xaadim, di nuyu waa kër Sëriñ Modou Mahfous, Sëriñ Mamor Gadiaga, ñoo ngi lay nuyu ak mboolem délégation yi ngeen àndal. Xam naa ni su ma duggee ci lim rek danaa fi yàgg, waaye ma beral ab nuyoo nag Mourtada bala maa ñëw ci waxtaan wi, ndax du yàgg, ay minute rek lay doon. Mourtada, yaakaar naa ni man su ma neexee ma ne sama Mourtada la. Waaw.
Suñum.
Man sama Mourtada la lay wax Alaaji Sàmba, ndax ba may ànd ak moom yaakaar naa ni dëkk yi nekk Sénégal fu ma fi ànd ak moom tef fa sama tànk waxtaani Serigne Touba bariwul. Booba yàgg na lool. Oto bi ma njëkk am Mourtada ko doon dawal, muy Audi 80, yàgg na. Fu ma mas a dem ànd naag moom, maanaam Mourtada ànd naag moom tawte, ànd naag moom jóge ci programme, wallahi lancim waxtaan ba noppi benn dërëm jëlewuñ ko fa, ñu ànd Mourtada lijjanti ba ñu paas dugg ci oto yi ñibbisi, kenn mësu koo yëg. Maa ngi fàttaliku Sibi Xutaan laa ko njëkk a joxe micro, ne ko ubbil ma, mu ne ma xalaatuma ko sëñ bi, wax ci mbooloo, man ko dimbali ma ngir jëm Sëñ Tuubaa rek nga ubbi. Loolu yàgg na. Yaakaar naa ni sunu ànd bi jigadiwuma, waaye man it jigadiwuma ko, ndax day ku neex a àndal. Lii mu nekk tey ba bu yëkkatee kàddoom ñëpp bëgg, ñëpp naw ko, da cee def yitte, da cee def yitte. Mourtada dañ daan ànd ma waxtaan ba noppi ci yoon wi ñuy ñibbi, muy mu may toppandoo di waxtaanaat li ma doon wax. Léeg-léeg dama ko daan tooñ naan ko Mourtada, bu ma amatee programme conférence sax su ma amul jot yow laay yebal, ndax la ma fay wax mën nga koo wax. Yitteem moo ko may lii mu am tey, nangoo gëstu lool nag, te suñ borom defal ko xel mi ubbeeku, macha allah, lu mu dégg man koo wax. Mourtada di as gor, di nit koo xam ne bu jàppee du bàyyi. Man day ba ñu jàppantee yàgg na, yaakaar naa ni ku sant Mbàkke su ma juumul bu ci boo dee am na kum ci njëkk àndalit, yaakaar naa ni kon man maa ci topp. Te wax naa ko léegi, bitim réew rek lañu àndagul, te fas yéene naa ñu ànd fa. Kon Mourtada, ñu ngi lay ñaanal bis bii nga xam ne woote nga ko di ci sant Serigne Touba. Yàgg naa laa wax wooteel bis, ndax nit bu fekkee da ngay nitu nit ñi lebal ñëpp teraanga, war ngaa fexe am bis boo xam ni ñi am yéenay fay la danañ ci mën a teew. Bu dul woon sa jëmm ji sax, waaye sa waajur wii rek nga xam ni moom ngay hommage, moom ngay hommage di ko fàttaliku, yaakaar naa ni jar na ñëpp teew fi. Kon ñoo ngi lay ñaanal suñu borom sàmm la te aar la. Maa ngi nuyu bu baax mboolem communicateur traditionnel yi fi teew yëpp. Alaaji Sàmba, bu ma jëlee nuyoo bi teg ko ci sa loxo, xam naa ni tey moom liñ naan ngéntal sëfoor dana bari korne pip pip ja dana bari, waaye xewu géwal moom ku yàkkamti booy boo nga dem, waaye yaakaar naa ni faaw mu yëngatu nag.
Dana bari ndokkule.
Noo ngi nuyu bu baax mboolem jàngkati xasida yi fi teew yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Aliou Guèye xasaayit. Ni nga ko waxee rek noonu la, saa su yëkkatee rek xel yëpp dem ci njaareem. Kon xam naa ni kàddu yi sant yooyu lañ doon jiital. Mourtada nag nga woote bisub sant Serigne Touba. Serigne Touba mi nga xam ni nag damay faral di wax ni mboolem lu ñu am moom Cheikhul Khadim la, mboolem lu ñu mel moom Cheikhul Khadim la. Nga woote ko foo xam ni yaakaar naa ni sant fi Serigne Touba fu ne la, fu ne fu ne fu ne fu ne fu ne lay yellee, waaye fii la rawati, muy pàkk bii di Albuqaatul Mubaarak. Ndax mboolem dëkk bu Sëñ Touba masa teg tànkam dafaa jaar jàll baa mu am fa ay weer baa at yu néew.
Waaye 15 at amul benn dëkk bu ko Sëñ Tuubaa masaam budul Njaaréem. 15 ans ferme yoo xam ne mësu koo génn, mësuta génn dem fenn. Fii la ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam fekk ay yoon. Boo demee ci biir kër gi ñu ne la bayti rasul a ngi nii, néeg bii mooy néeg bi yonante bi alayhi salaam gane si woon Sëriñ Tuubaa am fi 15 fan. Boo ñëwee ñu ni la Seydina Jibril fii la ko daan fekk. Am na ci ñi newoon ci wanagu sëñ bi ci soxna yi koo xam ni Sëriñ Tuubaa mas na koo woon Seydina Jibril ngir bëgg mu mat ci seer. Fii la ko Seydina Jibril daan fekk. Mboolem góor yàlla yu baax yi fekk nañ fii Sëriñ Tuubaa. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa mu baax ma fii la ko Sëriñ Tuubaa wonee woon imaam Ibnu Hanbal. Ndax dafa ñëw doonoon koo xam ne ku yéeme woon la ci xam-xam ba tuddee boppam Maliku Nuxaat, mooy koo xam ne mboolem ñi dégg grammaire arabe mooy seen kilifa, mooy seen buur ci dégg gum déggoon grammaire ak xam-xam bu mu bari woon. Waaye bi mu ñëwee fii fekk fii Serigne Touba nuyu ko, nee na téere bi ma gis Serigne Touba di ko jàng ba ma catalee sama bët yër ko, daa mel ni ay chinois yoo xam ne mbind chinois yu may xool benn xaraf mënu ko cee xam. Sëñ Touba yëkkatiwaat téere boobee jox ko ci ndigal ni ko sottil ma ko. Ba mu bindaatee téere ba Sëñ Touba nag doog ni ko demal ca néeg bee ko fa fekk nga nuyu ko. Mu dugg ca néeg ba am ko mu fa fekk nuyu ko ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga ko moom? Mu ni ko déedéet. Mu ne ko mooy borom téere bii nga doon soppi, ndax da cee bëgg ba ni dalaa bëgg a gis, te mooy imaam Ibnu Hanbal. Moo tax sëñ Ahmadu Jaw Paxa ni araaniyal xadiimu Ibnu Hanbali nisfa nahaari wal mamaati xasbali. Nee na digg bëccëg la ma Sëriñ Tuubaa woon fii ci buqaa bi imaam Ibnu Hanbal, te ba mu ma ko wonee ak ba mu faatoo siècle la. Sëñ Tuubaa woon ko ko fii. Alaaj Sàmb, fii ci buqaa bi la Sëriñ Tuubaa amee ab góom ba ñëpp tiitoon, góom bu metti. Waaye sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon yonant bi ak fonk gi mu fonkoon lislaam daana tax la muy metti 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 bu masaa jàpp masaana jot day fàtte mettit bi, buy jàpp da koy bës naan ko booy boo tànk bi dagg waaye doo ma teree def mukk farata ji ma sun borom sant. Benn bis la tëju génn woo sëñ Masamba ba mu ñëw. Sëñ Masamba ñëw, sëñ Tuubaa yëkkati góom fi góom bi ne woon, dane ko Masamba xoolal tànk bi, mu xool, mu ne ko ndax fii de laa mel ni fi la neewo bi ne woon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax xam nga lu ko dindi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma fekk fii ci biir néeg bi ba mu ko raayee laa tàggoom. Fii ci buqaati bi la ko fi yonent bi alayhi salaam fekk. Alaaji Sàmba, fii ci buqaa bi la Sëriñ Tuubaa di jiite mag ñi, sëñ Masamba nekk ci ginnaaw sàppe si. Sëñ Tuubaa di tari Fatiha beeg si ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, dal di waaxu bëgg a dox. Sëñ Masamba ne nekk ci mbub mi, sëñ Tuubaa taxawaat ba mu sëlmalee ni wëlbit, dal ni ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga li ma def léegi lu tax? Mu ne ko déedéet Mbàkke, xanaa nga baaxee ñu ko. Mu ne ko bi ma nee ihdina siratal mustaqim damaa yaakaar ne saa borom daa jël siraat gàll ko ci kaw jahannama ba ma bëgg a jéggi mboolem murit yi ma yaakaar ak ñi ma yaakaar te faatooguñ. Fii la ko sëñ Tuubaa waxee woon ci Buqaatul Mubaaraka bi. Alaaji Samba, fii ci Buqaatul Mubaaraka bi la Sëriñ Tuubaa wooyoon Sëriñ Mbàkke Juuf, mooy way juru sëñ Tedd Juuf mii ci seexi Sëriñ Tuubaa yi la bokkoon, di ko gasloo.
Mbàkke,
Sëñ Mbàkke gas ba yàgg loxo bi mënatu la jot. Sëñ Tuubaa ni ko dugalal sa loxo, ba mu dugalee loxo bi mel ni luy tawee ko. Ba yàgg sëñ bi ne ko ndax dojoo dara? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko fexeel ba génne ca dara. Sëñ Mbàkke Juuf nee na ma daj lu ratax lu sedd guy. Nee na bi ma génnee sama loxo, mboolem ñu nekk ci buqaa bi amul ku fi nekk lu dul ni xetu parfum goo xam ne mësulaa xeeñ mi ngi lay xeeñ. Nee na keroog sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga lii lu mu doon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ban ba saa borom doon sàkkee aadama la ca desoon la ma sun borom dénk, moom laa denc fii. Ni ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku dul yàlla xamoo fu mu nekk. Fii ci buqaa bi la loolu yi xewe woon. Kon Mourtala boo wootee bis fii ci buqaa bi yàlla na. Sëriñ Tuubaa mi nga woote loon nag dafa am ab sëriñ boo xam ni mi ngi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad. Sëriñ Tuubaa yaakaar ko wax ni ma nga jaayanteeg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ca lawhul mahfuus, baayaxtu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara si lawxi wal qalami. Dal ni yonent bi alayhi salaam moom mii ma jaayanteel mooy ki nga xam ni ba suñ borom di amal ak leeram muy sujjootal leeruk suñ borom tabaraka wa taala, boobee suñ borom sakkagul sax aadama ak hawa. Sajjada lil jalili qabla al xalqi aadama nuurul mustafa sil aqi. Nee na leeruk yonent bi alayhi salaam sujjootal na leeruk suñ borom lu jiitu ñuy sàkk aadama ak awa. Te loolu leer na ndax suñ borom tabaraka wa taala Bi mu sàkkee leerug borom, leerug boppam gi, nga xam ni moom suñu borom moo wax ci alxuraan, sëñ Mor Ngiraan ñu ngi lay nuyu, huwa al awalu wal axiru wa zaahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Moom suñu borom moo wax ni maa fi jiitu lépp, wa huwa xadimun maa lahu bidaaya. Dal di wax ni moom suñu borom kat ginnaaw bi mu fi jiitoo lépp, léeg-léeg sax olof day juum dal ni yàlla mi fi fekk lépp, déedéet, loo fi fekk loolaa la mag. Sëñ Mor Ngiraan mii di doog egsi, di doomi sunu waajur Baay Mbay Ngiraan, bi mu ñëwee dañu fee fekk, kon ñoo ko jiitu ci baas bi. Waaye suñ boroom mi fi lépp fekk, suñ boroom moo jiitu lépp. Bi mu sàkkee leeru boppam gi nag, wax ni moom suñ boroom moo nëbb ba kenn mënta xam ci moom, waaye moo nam ma feeñal boppam ba ñu am lañ xam ci moom. Ba mu nammee ñu xam ci moom dara, ci la sàkk leeru rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi mu sàkkee leeru yonant bi, ci gàttal lu gudd la waaye dafa am lu ma bëgg a misaal. Suñ boroom dafa jël leer gi yóbbu ko ci aras, amal ruu yi mbindeef yépp ni leen dem leen ngeen jaamu leer gee. Moom la sëñ Musaa Ka naan ñay raw keroog la ñu raw, ñay des keroog la ñu des, dogal ba jiitu na xablal kaw ni yàllaahu. Loolu li mu jubloo wax mooy leer yi, ruu yi ci boppam daf cee am yoo xam ni dañ ni jàkk seeni bët di xool leeruk Seydina Muhammad alayhi salaam, di wër leer ga. Am ci ñoo xam ne dañoo lànk taxaw fi ñu taxaw, gëmmu seeni bët boole ci bëgguñu koo xool. Moom la suñu borom di wax ne xatama llaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim qishawa wa lahum asabun azim. Mooy ñi nga xam ne suñu borom moom moo leen bind ci sawara, nga xam ne moo keske seenu xol, keske seenu dégg, mënatuñoo xamati dara ci àdduna, sawara yey na leen ba noppi. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ba suñu borom di dogal leerug Rasulullah alayhi salaam di sujjootal sunu borom, booba sunu borom amalagul dara. Moo tax Sëñ Tuubaa ni moo tax nag man ma jaayanteeg yonent bi alayhi salaam mi nga xam ni moom la sunu borom def muy sangu mbindeef yépp. Sëñ Tuubaa itam bi mu jaayanteeg yonent bi am ci moom cofeel goo xam ni kenn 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 mësta amee cofeel ci noonu ci sab sëriñ. Yaakaar naa ni loolu boo duggee ci mbindum Sëriñ Tuubaa da nga ko ca fekk, boo gëstee doxalinu Sëriñ Tuubaa ci mag ñi àndoon ak moom ci nettali yi ñuy nettali ci Sëriñ Tuubaa daana ko def, ci buñ déggee ñu tudd yonent bi alayhi salaam da ngay xam ni kenn mësta àgg ak foofu yonent bi ko dul Sëriñ Tuubaa. Dinaa ci nettali benn xissa rek, mooy fii ci njaareem daf cee am benn saalum saalum bu ma sëj bàyyi ko saalum ñëw fekk fi Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko nuyoo, Sëriñ Tuubaa ne ko ana noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Mu ne ko nu sa ndey tudd? Mu ne ko Aminata. Mu ne ko nu sa baay tudd? Mu ne ko Abdallah. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko Midinatu gii ci Saalum. Sëriñ Tuubaa daanu dugg ci biir néeg bi, ci biir néegam, di génne ay yére ak warga ak sukkar ak café di jox na di jox waa ji, di ko jox ba yàgg am ci mag ñi ku ñëw ni ko tey ngaa jël li nga attanta dem, ndax kat moom kat tàggoo na ak sagoom te fekk mi ngi lay gis nii lay def. Waa ji jël li mu mën a jël dal di génn kër gi dem. Bi sëñ bi génnee dal ni anamu, ñu ne ko Mbàkke moom day dem na. Mu ni da ngeen di xool lii ko gën a nuroo waay. Noo tudd? Muhammad. Kuy sa baay? Abdallahi. Kuy sa ndey? Aminata. Foo bàyyi ko? Medinatu gi ci Saalum. Ne waat daan na daanu. Foofu kenn mësu faa àgg ak yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Daana wax ni lu ko mas a dal moom Sëñ Tuubaa ak lu mu mën a doon, nee na bu dee tawata du faju, du naan ay comprimé, du dem hôpital, kenn du ko wutal saafara. Nee na tuddal yonante bi alayhi salaatu wasalaam rek mu wér, shifaawu jismi wa shifaawu xalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Kon nag kooku fa mu tegoon ab sëriñam, ñun ñii di ay taalibeem, di taalibee Sëriñ Tuubaa, nañu fexe ba suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa mel noonee. Yaakaar naa ni mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ku ci nekk sëñ Mor, bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa mën ngaa yilif jamono. Sëriñ Tuubaa como topp ko. Bokk na ci maam El Hadj Malick radiyallahu taala anhu bi muy wax diggam ak Sëriñ Tuubaa, am na fu muy waxee ni Sëriñ Tuubaa bu amul woon dara luñ ko gëmee, amul benn màndarga bu mu def bu war a tax ñu jàpp ni war nañ koo topp, waaye ku mel ni sëñ Mbàkke Buso mii képp nekk ci ron keppaaram war naa tax ñëpp topp Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Mbàkke Buso kenn gënu koo maandu, kenn gënu koo mokkal alxuraan, kenn bu dee rakkaam moo la ko dàq def. Kon ñoo ñii toppoon Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci nekk koo ci jël bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa mën ngaa yilif jamono. Waaye Sëriñ Tuubaa day lu kenn xamut, te sun borom won la ci moom loo xam ne jàpp nga ni li ngay wut sa digganteeg sa borom kenn rek ko mën a mottali, muy Cheikhul Khadim. Ñu ñëw ne dann Sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa defal la lam la defal. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñuy tudd tey di tudd Sëriñ Tuubaa, njëkkul kër Sëñ Tuubaa, waaye lan moo tax mu fes ci kër Sëñ Tuubaa? Mooy na mu bere woon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku la ko gën a kennal gën laa am ci moom ab cër boo xam ne sa morom amu ko, ndax yàllaa ko njëkk a ber, ndax moo wax ni saa borom moo ma fekk ca Biir gaa yu baax yi mu nocc ma teg ma ne dal ni gaa yi kii kat bokkul ci yéen, bokku leen ci moom, mënu leen a xam ci moom dara. Naza ali minal waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Ginnaaw yàllaa ko njëkk a ber nag, képp ko yaakaar Serigne Touba te di ab taalibe war ngaa gëstu ni Serigne Touba daan doxee, waaye boole ci nag ber ko. Cheikh Moustapha Saliou daan wax ni bëgg ko ñu comprendre bu mu tax ñu fekk Serigne Touba fa mu ne ñu àjjee ko fa andi ko ci suuf ngir bëgg maslaa. Déedéet, ku mënta fekk fa Serigne Touba ne bàyyi fa Serigne Touba moom te ne fi nga ne. Sëñ Touba moom mbooleem li suñu borom doon joxe jox nag ko. Bala maa daane danaa leeral loo xam ni war nañ cee bàyyi xel. Léeg-léeg nga wax lenn ci sëriñ bi am ñi di ko diinga te suñu borom lu mu def misaal na ko ci àdduna. Sëñ Touba day jagleelu ko suñu borom, day xejj suñu borom boo xam ne yàllaa xool la ko neex mu jox ko ko, yàllaa xool na ko neex mu def ko ko. Damay faral di wax ni ci nguurug àdduna gii, sëñ Xaadim, am na koo xam ne am ministre la, am na koo xam ne ab député la, am na koo xam ne ab chef de quartier la. Ministre yi sax am na ci ñoo xam ne bala ñoo gis président dañuy demander audience, waaye di nga gis koo xam ne du ministre, du chef de quartier, du député, waaye lu mu wax président mu def ko. Bu bëggee reerandoog moom reerandoog moom, bu bëggee añandoog añandoog moom. Lan moo tax? Mooy président ko def muy xaritam. Sëñ Tuubaa nag loolu lii la wax, nee na nguurug suñu borom gi yàlla dama cee mbaa yàlla ab doo daan bu may jub di taxaw ba fóorus buy tàkk may taxaw amatu ci. Nee na fu ma neex teg sama tànk, lu ma neex def te kenn du ni ma lu tax. Loolu nag suñu borom ak ko jox, nañ ko nangu te jàpp Sëriñ Tuubaa te xam ni Sëriñ Tuubaa kat mboolem li yàlla baax la jox na ko. Buñ góorgóorloo nag fexee ba gëstu njàngaleem Sëriñ Tuubaa teg fa suñu tànk, mboolem lu ñu bëgg ñun danañ ko am. Kon nag jataay bi day bëgg a yàgg, sëñ Mor Ngiraan yegsi na, dama ko doon ubbil rek, waaye li ma sëñ Mourtala mii day koo xam ni yaakaar naa ni bu ma toogloo woon fii di ma fi waxtaanloo ba suba, danaa fi toog di wax ba suba, ndax damaa jaar ak moom fu ne wax naa ko bi may ubbi. Mourtala dëkk bu ñu àndul ci Sénégal bariwul, te booba metti na, booba metti na. Am na ci ay jamono yoo xam ne yoruma oto, léeg-léeg damay am na ay jamono yoo xam ne sax daaw ma luye taxi wala damay ànd ak moom ñu dem garage. Ànd nañ ba tàyyi Mourtala mu jàpp sama bolis ñu dem taxaw fii xaar bus dugg fi ànd dem. Fuñ mën a dem, bu dee bu doonul fu ñu war a fanaan, buñ noppee ñooy àndaat lu mu guddi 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 ñibbisiwaat yaa dem. Ànd nañ tumuranke, ànd nañ ànd nañ ànd nañ ànd nañ ànd yu bari yoo xam ne dees ko nettali ci mbooloo, dund nañ ko man ak Mourtala. Kon as gor la, te ba mu jàppee ba tey bàyyiwut. Ba fii may waxee ak yow, saa su ma bëggee jóg ni ko Mourtala damaa bëgg a dem barab sàngam, mu ne ma ay ca, mu ne ma ay ca, te su may dem damay boole ni ko yow laay àndal ba noppi yaay doon sama sëfoor. Nangu gi ci moom musu boo gisee Mourtala amul frontière ci kër Sëñ Touba, looloo ko waral. Dafa nangu. Mourtala boo ko fekkee kër Sëñ Afiya da ngay foog ni foofu la bokk, boo ko fekkee kër Sëñ mu dem da ngay foog ni foofu la bokk. Lan moo tax? Yaram, ay tegginam, waaye akuk nangoom. Te nangu nag dafa am solo, nangu dafa am solo. Gis nga bokk na ci Sëriñ Touba méthode bi mu andi woon bi muy sos yoonu murit, ndax booba ceddo yi bari nañ ci réew mi, te ku tudd ceddo tudd rëy, ku tudd ceddo tudd rëy. Am na ci ñoo xam ne jàppoon nañ ne jàngal xuraan ak jàngale ko képp moo mën a defar mbir yi. Moo tax bi Sëñ Tuubaa waxee ne ñi ku fi jàngal xuraan indi mën ngaa ñëw ma ñaanal la nga yeewiku, képp koo xam ne li ma indi nag doy na la mën ngaa toog ñu sàkku ngërëmal yàlla, ñëpp ca daara ja dañoo dem fa zahabal jull wa baqiyal xuld. Waaye dégg nga ni ko sëñ Musaa Ka waxee, mbirum tërbiyaa ngi feeñ ci soowu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa. Booba sëñ Tuubaa tërbiya gi mu indi moo ko njëkk indi ci soowu jant, waaye booba ñim koy indil xamuñu ko. Waaye nag leer ak suñu borom gi tax ci moom, gi nekk ci moom tax na ba mu waxee loolu daara ja wéet na, waaye balaa muy mat weer fu sëñ Tuubaa nekk mu fees dell. Mi ngi mel ni bu ñu fayoon làmp yépp taal benn projecteur képp, léegi nga gis gunóor yeeg ñëpp ñëw ci projecteur bi, te fekk fay duñ fi jóg. Leeruk suñu borom noonu lay ñoddee. Moo waral sëñ Tuubaa fu mu mas a sanc balaa mat weer képp mu fees dell. Waaye tàggat nit ñi nag ci nangu. Ndax damay fa wax ni sayxu murabbi mooy moom médecin bi nga xam ne da ngaa ñëw ci moom mu consulter la, xam lan mooy sa jàngoro. Xam nga médecin bala laa faj da lay consulter, xam lan moo la dal, mu bindal la comprimé bu koy faj. Sayxu murabbi boo ñëwee automatiquement day xam lan mooy sa feebar, bu dee rëy, bu dee nay, bu dee siis, bu dee iñaan, bu dee ñàkk jaamu yàlla, bu dee tàyyeel, kenn ku ci nekk mu xam lan mooy sa feebar, mu mën a xam fan la lay orienté ba defar la. Moo waral Cheikh Salif Mbacké radiyallahu taala anhu kuñ ma sa andi ci moom, léeg-léeg dongay gan yi ngeen daan gis nga xam ne day mel ni sëriñ bi da leen di téye di leen noosal ak yu demee noonu, déedéet, da leen di jàngat.
Ba xam kenn ku ci nekk jan daara la la war a yóbbu ngir tarbiya la. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, bu ñu ñëwee sëñ Saliou séparé leen, yóbbu kee fii, yóbbu, ndax bokkuñu feebar. Maa ngi nuyu bu baax waa kër Sëriñ Mor Mbay Cissé. Sëriñ Touba daa woo sëñ Balla Fally Dieng lu jiitu, jox ko wenn warga, ne ko dencal ma warga wi, ndax warga wii kat ku ko ñam xal sa ba da nga dem sawara, kenn mën laa tee dem sawara. Ñu toog ñaari fan, benn ceddo ñëw nuyu Sëriñ Touba, yuuxu ni ko mboolem bakkaar yu Yàlla di tere yépp def naa ko, rey naa nit, naan naa sàngara, soxna si jàmbur, lim bakkaar yépp, ni ko nag ajjana laa yaakaar te ci yow laa ko yaakaare. Bi mu noppee, sëñ Tuubaa woolu sëñ Balla Faali Jeng, mu ñëw, mu ne ko yóbbu ko sa kër te dalal ko. Ba mu ko fa dalalee, sëñ Tuubaa woowaat ko ba mu ñëw, ni ko ana warga wa ma la joxoon? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko demal jox ko gan googee, nee ko na ko barkeeloo, te sëñ Tuubaa waxoon na ku ko ñam dem sawara. Bi mu ñëwee jox ko gan gi, daa téye warga wi fi sensé, dal ni waaw, warga woo xam ni ku ko ñam dem sawara, lu ma koy doyee? Bi mu ñëwaatee Serigne Touba, ndekke moom face to face bi mu am ak Serigne Touba, Serigne Touba branché na ko ba yàgg, ba muy xam xëy bu ba muy xam ko war a texe, ku war a texe. Fekk Serigne Touba loolu la bëggoon a woon Sëñ Balla Fally. Am na ñoo xam ne day takkook ñoom defar leen, waaye am na ñoo xam ne bu jàkkaarloo ñoom defar leen fi sensé ñu yegg. Sëñ Issa Jenn daa jébbalu, Serigne Touba defar ko. Kon ñoo ñii àndoon ak Serigne Touba, ku ci nekk am na nu la Serigne Touba defaree, waaye nag kenn doonu ci woon como. Xool ku mel ni sëñ mu dem bi muy jébbalu Sëñ Touba te mujj na bokkoon na ci ay lawraatam, waa kër mi ngi nii toog, jërëjëfe Sëriñ Touba. Ñëpp dëggal nañ ko, te daan wax ni jërëjëfe Sëriñ Touba per bu dal góor Yàlla yi dëkke zikrullahi guddeeg bëccëg la ñuy am ca per ba ci zikrullahi, lu ko raw laay am ci sama jërëjëfe Sëñ Touba gi. Moo tax sëñ Moussa Ka day xool sëñ Touba ba yàgg ni ko bu ñu ne woon ku kaala wooti dem maa yon ba, góor ñëpp mu sóoru woddu tey raamal Bamba. Bu ñu ne woon ku sol mbaxanaa dem Congo, góor ñëpp marinière tey xeeñoo gongo. Dal ni ko budul ko nag yow istati feedar ba fa Ndar, sëriñ sa maajal ko tey suuxat dër ba. Ni ko yaa dindi maslaa ko tubaab ci diine, yow rekk tee labbe yi rax suñu diine. Dal ni ko xaataltu fil bahri jawul fa Congo, kenn du ko tollanti, waaye ne leen ma gongo, yow rekk lañ génne tëj nga naa raditu, yaa tax nu moom suñu bopp tey bay feetu. Dal ni ko kàbbar ca duus ya, delluwaat ca gaal ga, goree la tee rey noonu ya diigal gaal ga. Kon te ku dul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la gën a gore. Ku ma sa jekku say noon jekk li nga leen, waaye sëñ Tuubaa rek a jekki noonam jéggal leen. Xaxartu anil ahdaay turan, xaxar naa bihil ahdaa turan, afawtu anil ahdaay. Kon loolu yi rek la. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mbooleem luñ fi jàng ci alquran, jàng def ko fi ci ay istixfaar, salaatu ala nabi, Yàlla na ko suñu borom nangu. Alaaji Cerno Gay buur bu géwël, Yàlla na ko suñu borom jotale ci yool bi, Yàlla jéggal ko tax te yóbbu ko ca jannatul firdawsi. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi barakati Cheikhul Khadim. Mourtala, ñoo ngi lay ñaanal yaag sa doomi baay yi ak sa mbokk yëpp, Yàlla na leen suñu borom taxaw te sàmm leen te aar leen. Liggéeyu sëñ Tuubaa bii fa nga fa bëgg àgg, Yàlla na la suñu borom xàllal yoon wi ba nga yegg fa. Yàlla bu la dara dog, Yàlla nga yegg li gën a jafe mooy yegg, Yàlla na la ko suñu borom defal. Mourtala, jërëjëf Guèye, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama xol dafa sedd ba.
Lu nuy génne ci télé ndax biir na ñëpp, waaye tàgge boo gis am na jàppal ma diw. Su ma sañoon dimbali ma ngir Yàlla rek mu fekke dara ci jotaay bi. Bu ko Yàlla dogalee dina ci fekke dara, bu ko dogalut it nu bokk ñaan rek. Sëñ Maxfuus moom lu mën a xew, ke gën a tuut ci këram, bëkk néegam ba gën a ndaw, nga xam ne mi ngi door a dugg ci këram di wut ngërëm, bu ko yebaloon ci bis bi doy na ma sëkk, ndax maa ngi moom nag romb nañ foofu. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba, njabootuk sëñ Touba gii, yàlla na ma leen Yàlla fayal. Te yem naa mbégte mu rëy moo xam ni maa ngi ñaanal bu baax sama baay bu baax ba. Dafa am bés moo ne ma Mourtala, ma ne ko Mbakke, mu ne ma as gor bu bisub dee jotee na dee, bu bisub dund jotee mu dund. Mourtala, ma ne ko Mbakke, mu ne ma bañal ba tëdd ci suuf bu la kenn noote. Mu ne ma million tey na la ko 2000 ëllëg yoleew jaral gënal. Fii la ma ko daan waxe, fii nu toog. Bis bii.
Moom moo ko jàpp ñaari yoon. Bi mu koy njëkk a jàpp, mook sëñ Maxfuus Mbakke ñoo ko jàpp. Ma wàcc ñëw fekk ko fii mu toog, mu ne ma Mourtala, dama bëgg a woote ak cant ànd ko ak yow. Ne ma cant googu yow laa ko bëgg a àndal ba mu jeex, nanga ko waaj. Sa cant la sax dama la ciy gunge rek. Noonu la ma ko waxee. Li may wax wóor na Pape Cheikh Mbacke Gueye mii toog, sama baay bu baax bii nga xam ne tey mooy xalifa kullu ngéyeen, yàlla na yàgg. Moom ak baay buur tëdd boo leen daan taqale, tëdd.
Dëgg la.
Tëdd moo leen daan taqale. Yàlla mooy def li ko soob. Bis bi Baye Thierno di dem ginnaaw Kaolack ba yàlla andi dogal bi ci moom, da ko woo moom mii daa añ palaasam ba jóg dugg ci biir marché bi, yoon wi dab Baye Thierno. Baye Thierno woo ko ci téléphone am mu sonné ñetti yoon jëlut, mu ba ko fi dem. Woo ma téléphone ne ma na sa Baye Cheikh gis nga ko? Ma ne ko gisaguma ko de. Mu ne ma boo ko gisee nee ko woo naa ko ba sonn jotuma ko, maa ngi dem ginnaaw Kaolack te ñëw, damaa bëggoon a ànd ak moom waaye jot woo naa ko jotuma ko. Moom mii toog ci yoon woowu la Baye Thierno dem dikkatu. Kon li may wax moom leer na ko. Kon bis bii man moom ma ko, njabootu Thierno ñoo ko moom. Thierno nag amul doom jum gërëmul, ndax yàlla dimbali na ma ci moom. Sëñ Seexu naa daanaa waxtaan ak moom. Bu musaana lal basangam gi fii, bàyyi ngañ mii toog, bàyyi ngañ sama mag gi dafa sasoo woon bis bu set mu jënd 1000 reer bi sama baay di reere bis bu set. Bis bu set moo daan jënd junni junni reer bi sama baay daan reere, nga xam ne daawuñu def xorom. Moom mii 1000 diirub li sama baay nekk ak moom, diirub loolu moo ko daan jënd.
Yaa ñàkk ki ñaan waaye.
Moom mii.
Yaa ñàkk ki ñaan.
Waaw. Ibrahima Gueye mi toogoon fii, sama mag ji toog, moom sama baay moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma sama doom jooju di wax Ibrahima Gueye dama koo gërëm, bëgg la koo seereel. Fii la toog wax ma ko fee, mu ngi nii toog, doomam la. Am naa mag yu ñuy wax Mamadou Gueye. Waaw, damay mos tuuti rek, du ma lim sax nga ñuy lekk yàgg boole ñang. Am naa mag yu ñuy wax Mamadou Gueye. Sama baay dafa jënd oto, oto bi am jafe-jafe. Mamadou Gueye moo jënd moteur ban ca def, changé moteur ba, changé organe ya, changé lépp. Yéen ca dindee man la ko sama baay dénk, mi ngi ak man, ku bëgg ñu dem ma wan la ko. Doomam yi ko féete mag tey jigéen nag amul ku ci làqul ngërëmam. Tàmbalee ko ca Astu Mbay ba ca Aadama Gueye ba ca Marietu. Naa ko yemale foofu, cat daa gaaw. Naa ci boole rek Ndey Laam Gueye. Ñoom ñëpp làq nañu ngërëmam. Kon ñoom ñëpp yal na leen yàlla fay. Bis bii ñoom ñoo ma ci ëpple foofu, ndax liñ ci def defuma ko ci. Ñoom ñëpp suñ moom njabootu Baay Cerno liñ ci def ci bis bii defuñu ma ko ci. Ba pare nag ñu jël lépp jox ma ko, mel ne maa jiite te duma ci dara. Loolu Cheikh Abdou Lahad dinaa leen ko seereel yéen njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Badou Gueye.
Waaw, kooku mooy tawu kër gi, Badou Gueye. Xéewal yi ñu fi togg moo ko togg ci loxoom. Bi mu ñëwee ba léegi solul mbubb, mi ngi ci waañ wa day xaar kilifa yi pare mu defaral leen seeni xéewal, te mooy tawub kër gi. Waaye sëñ dan, kon xanaa loolu man rek maa ko am. Kon su ma neexee def la sëñ Fallou defoon, ne ku am mag ju mel ni Cheikh Modou Moustapha, am rakk ju mel ni Cheikh Mamadou Bachir, bu la neexee ne galas, man dama naan galas rek.
Ay dégg la.
Fallo bu sa jaxarar wa càmbañal ma rema kunta Sëriñ Mbàkke maaram ki tawla Moustapha catloo mama wa jaaraama ji waay.
Léegi nag
defal rek.
Baye Sidi.
Mbàkke.
Maa ngi lay seereel ni waa Njaarim awma seen fay.
Ah, loolu moom ñun ngay wax rek boole.
Gis nga Baye Sidi, ànd ak say bokk rek a neex.
Dëgg la, te deful xam.
Sama bokki bopp yii nga xam ne dama toog ci télé bi lim buntu kër par buntu kër, ñoom ñépp jëf nañ ci bis bii loo xam ni mënuma koo wax, waaye damay jël ngërëm li ak cant gi teg ko ci loxol Thierno Gueye ak Souleymane Gueye ak Mara Gueye yum Baye Cheikh, ñu yóbbaale ñépp, sama mbokki bopp yépp nga xam ne bis bi jëf nañ ci jëfin woo xam ni xawma nu ma koy sante man, kawe na sama njort. Maa ngi leen di sant bu baax. Xam naa ne damay bañ jotaay bi gudd, damay sant bu baax njabootuk Sëñ Tuubaa gii maamul lu dul ñoom. Seen maam ku góoree di wut ak koo mën a doon war nga bis nag nga doo dugg ci sa pantre yuut sa buntu tëj sol sa caay ju gàtt sant Sëñ Tuubaa. Waaw,
maa la ci boole takk sëy.
Da ngay takk si Sëñ Tuubaa li mu nu defal ku dis gor war na la nga dugg ci sa buntu yootu tëj su mee ko ba desee sa kaa caay ju gàtt sant Sëñ Tuubaa.
Mourtala, man de am naa ruq boo xam ne mu laay jigéen laa koy sant.
Waaw, jar na ko.
Ahmadu rek.
Ñi ma bëgg a sant ñëpp, Baye Samba santal ma leen. Dinaa ñëw ci Xaadim Silla ndax lii mu def damaa ñor. Xam nga bis bi Baye Samba dama ko yëgal autorité yi, kenn ku ci nekk def ci sa doole, ñu war leen a sant nag. Ma tàmbalee ko ci ki nga xam ni dama koy beral cantuk boppam, ndax suñ ma doon wërloo as gor fu ma ko fekk jàpp ci loxoom yóbbu, muy DG Moustapha Guèye.
Waaw, ak a baax.
DG Moustapha Guèye sama baay moo jàpp ci sama loxo booleeg loxoom ne ma kii daa am lu ma la sant ci moom, sa digganteeg moom bu ko xoolati dee ma xool. Moustapha Guèye looloo ñu boole, ndigal moo ma bàyyi ci moom, ma ànd ak moom muy ku neex a àndal. Lépp lu mu am ci teraanga jox na ma ko, lépp lu mu xam ci lu baax wax na ma ko, fépp fu muy dem yéene na ma yóbbaale. Loolu nag la ñuy doyee as gor. Bërki démb la dal di jël embauchement ne ma dama amoon yéene ci Baye Thierno te moo ma boole woon ak yow, teg naa ko ci sa loxo, liggéeyal. Man employé am la, Mourtala Fall mais mooy sama patron, ak Adja Jàbbaloo mii toog ak soxna Ami Fall. Maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa balaa semaine bee dellu si yàlla nañ ma affecté ci yow Jurbel, ndax Bambey xaw naa sori. Loolu maa ngi koy seereel njabootu Sëñ Tuubaa gi, di ko seedeel ñëpp ne DG Moustapha Guèye li ko waroon ci man lépp def na ko, yàlla na ko yàlla fay. Di sant bu baax monsieur le maire Malick Fall, ndawam ñëw na fi indaale teraanga ju rëy, jëmm ji taxaw
Ngunda
di sëñ Ngunda. Buñ ma doon wërloo ki gën a bëgg Malick Fall, dama ko koy wax, dama naan ko fu ma la fekk dama lay jàpp yóbbu. Moo ànd ak délégation ñëw, li ko war ci bis bi yépp monsieur le maire Malick Fall def na ko. Waaye damay sant bu baax itam directeur Pape Modou Fall, moom it li ko war ci bis bi yépp def na ko. Di sant ki nga xamante ne bii kenn la moom itam ci man, def na ci bis bi teraanga ju bëri ju joo xam ne yéene la ko defee, muy Pape Thiam bi jiite mouvement boobu ñuy wax Diourbel d'abord. Te nee na ma ngi ci yoon wi ñëw, lu mu ci fekke doy na, mi ngi jóge Dakar, waaye teraangaam jiitu na ko fi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaye nag maa ngi sant bu baax monsieur le ministre Dame Diop.
Daf maa wax wax ju daw yaram tey ci téléphone. Dane ma Mourtala, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dangaa am baay bu gore. Ne ma bis bii ngay def, ma ne ko waaw, mu ne ma bu ci tuddat sa bopp, del tudd sa baay. Bis bi sa bàyyee ko moom, ndax lebal na ci nit ku nekk teraanga. Ah, monsieur le maire.
Ah, monsieur le maire, waaw, ñu dalal monsieur le maire ba noppi.
Bismillah. Baax, monsieur le ministre yónni na fi CC ak Baara Ngom, ñu andil ma teraanga ju bari. DJ Ange mi ak Saliou Sène ñoo leen doon sant. Maa ngi ñaan ci doole Sëñ Touba, yàlla na wërsëgam yokk. Maa ngi sant bu baax waa banque bi, waaye di ko adressé Déthié Sène, ndax Déthié ku sonn ci bis bi la. Saliou, fu aw carte dem rek, Déthié mii moo ko fa yóbbu, te duma ko jox paas. Daf may woo rek ne ma foo ne, mu ne ko bërëb sàngam, mu ne ma ay carte laa soxla, ma jox ko. Sëñ moo loolu nag, ku ko mën ci sa bis war nga koo sant. Déthié, maa ngi lay sant bu baax. Sant waa ban bi nag, sa loxo laa koy teg, nga santal ma leen bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax soxna Kumba Cissé, madame Thiam. Sama cant ci moom du doy, ndax wax dëgg Yàlla, lépp lu nit di yéene nit, yéene na ma ko, te it lu nekk yéene na ko dëkkam. Touba la jóge nii, ànd ak ay médecins yoo xam ne ñi ngi jóge bitim réew, di ay iranien. Nga xam ni DJ Ange iranien la ñuy wax de xanaa, ah waaw.
Mourtala, ñun amuñu bàkkaar.
Waaw, iranien rek, waaw. Ñëw ci dëkk bi, Baye Sidi, di ay docteur yoo xamante ni bi ñu qualifié lañu, jóge bitim réew. Moom mii moo leen fi indi. Ñeenti hôpital yi Touba yépp, médecin yaa nga fa di faj nit ñi gratuit, lépp moom.
Waay déggal waay.
Te dañu ko fa ñukk ñëw toog ne ma Mourtala, fekk néewoo ma jugal dem, du ma dem.
Waay déggal waay.
Te loolu xam nga ne ñu jóge bitim réew di ay médecin, ku leen mën a bàyyi ci barab ñëw toog ak nit ka nga toogal yëg ko. Yàlla na ko Yàlla fay. Soxna Maam Jaara Mbaw.
Aka baax.
Mënuma laa fay. Li la war ci man lépp def nga ko. Tàngam lu woo sama dara te wërsëg woo am mbokk nga ko man. Yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi sant bu baax soxna Maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Xaliil, moom borom Daarul Moxti, ci marraine yi la. Ñëw na fi, andi fi délégation bu rëy jóge Daarul Moxti, ne ma dama am programme daaru, waaye kon damay ànd ak yow bis bi ba mu jeex, jël teraanga ju bari jox ma. Sëñ Seexuna mii moo leen doon yeewi, léegi leen fi jóge. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, ak borom këram Xaadim Ñas. Machine bii may wax léegi ni saay-saay dama cee jekku, borom këram Xaadim Ñas moo ko jënd xaalis bu bari jox ma, te Yàlla ak sëñ Tuubaa rekk tax. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Sëñ Xaadim Silla
nga de.
Sa tub maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan,
joxe boulangerie yi.
Maa ngi lay gërëm. Yow nag moom lu mën a xewit da ngay gore, ndax Seex sa maam daa gore. Alaaj Sàmb daa dugg léegi ci yow te yeggalewu. Sadio Sibi, Yaasin Sibi ak Aysa Sibi ñoo bokk ndey ak baay. Sibi dem moom Laamin dem moom Siré dem moo leen jur ca Fuuta Alwaar. Yaasin Sibi jur Kandi Saw, Ibrahima Wañang jël ko, am ci Sëriñ Ibra Kandi Mbakke ak Cerno Kandi Mbakke ak Ahmadou Kandi Mbakke ak maam Soxnante Njaay Kandi. Ñu fab maam Soxnante Njaay Kandi jox maam Morant Sali moom maam Ballay sa moom maam Maara Mbakke, mu am ci Sëriñ Mbakke Anta, am ca maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan sa waa ji.
Borom bis bi de, dëgg la de.
Am ca Soxna Faati Anta jigéenam ba. Waaye li Sëriñ Touba defal sa maam, keneen kun ko defaloon nga bew, waaye Cheikh Anta bew.
Dëggal waay.
Xam nga lu mu daa wax? Sama teraanga ji, jëfi sëñ Touba laa ciy wane. Daa war oto jëm Dakar, oto romb ko doublé ko, mu ne chauffeur bi waay waay dawal waay, lu tax mu lay doublé? Mu ne ko daa mel ne bi mu yor daa gën a gaaw suñu bos. Mu ne ko waay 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 dawal dawal dawal, boo demee wala boo yeggee Dakar nga laaj fu muy jaayee.
Mu yóbbu chauffeur bi dugg Dakar laaj fu oto bi jaayee, ñu wax ko ko. Cheikh Anta dem taxaw ci buntu fan koy jaayee, ne tubaab bi: "Waay waay waay waay, oto bi lu muy jar waay?" Mu ne ko: "Oto bi de nangami million lay jar, dafa cher." Mu ne ko: "Kon ku ko am, bu ma sëñ Touba yónni woon damay jiitu." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loolu duy teggin, waaye jaay ma ci 12." Maam Cheikh Anta sa maam, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom ngërëm.
Waaye déggal waay.
Sëriñ Touba lu ma am Cheikh Anta la ko jox. Moo tax ñaari ñii di sa ñaari maam, di maam sëñ Afee ak Cheikh Anta, sëñ Moussa Ka da leen a woy loo xam ne dootu ko woy keneen. Sëñ moo dane moo wax la gaaye sant woon jëm gànnaar, fekki Sëriñ Touba ñépp ay jàmbaar, waaye njëkkal sëriñ Afe rakkam moo jiite yoon wa, loxoom sëriñ Mamar Penda du woote. Waaye xam nga beneen bi mooy lan? Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba, yaa njëkk a jël say mbir ci saw askan jébbal Sëriñ Touba, nuróowul ak kenn. Yow bu la neexee doonub sang toog di laaj addiya, waaye ndokk bi nga ne askanu njaareem la ñor, sol saw dal di liggéeyal njaareem, waaye nag faloo sa bopp. Nay leer, liggéeykati njaareem ñoo fal def seen mouvement, jël la teg la ca kanam ne yaa leen doy.
Yu Sénégal.
Yu Sénégal, yu Sénégal, kon international.
Yu Sénégal gépp. Di leen joxi boulangerie nag teg ci.
Yal na Yàlla guddal saw fan.
Di leen joxi boulangerie teg ci.
Saliou munaas la ñuy wax.
Maa ngi sant bu baax nag. Cant gii may sant Baye Sidi, yow laa koy seereel.
Ah, koy sant Mourtala.
Sama jarbaat yi toog,
Ah,
Ñoo baax.
santal.
sama jarbaat yii maa ngi leen di sant.
Ndeysaan loolu rafet.
Li tax ma leen di sant mooy moor mee billaahi su ma tooyut Yàlla ak mooma nag wum jàpp soo dee yeeli yónnee ma Mor Ngom mii.
Toqande bu man na may lakku moo fa lay dem lakku. Mor, how are you?
Ah, waaye Sëriñ Modou Mbenn Fall, cant gi yow laa koy seereel te yaa ma ci doy. Muy cant gi may sant Saliou Bey mii toog, moom sëñ Modou Mahfous. Saliou damaa dem daral di jënd aw nag woo xam ne dama ko doon booleeg nag wi ma sëñ Modou Mahfous jox. Mu waxaale nag wa, nag wa baax lool, ma fay la ma yor sa gaa yi rus. Saliou génn ci poosam mottali nag wi, ne ma bis bi bisub sëñ Touba la, demal.
Waaye déggal waay lool.
Ma ñëw ci kër gi toog, Saliou liggéey gàtt yi sëriñ si reere andi ko ne ma am sama addiya.
Cheikh Ahmadul Khadim. La ilaha illallah.
Sëñ Modou Mbenda moom sëñ Khalifa Fall nee na bi muy def bisam bii ci njaareem, ne ñeenti xar la Saliou bay boole ci nag wi ko sëñ Modou Mahfous jox. Kon kay affaire bi nekk wër na.
Dëgg la de. La ilaha.
Sëñ Saliou, Yàlla na sa jàmm yàgg. Li nga bëgg a liggéeyal sëñ Touba Yàlla na nga ko yeggale. Te kat boromi garaat la, waaye mënu koo xam ci moom. Taalibe gi la jël laxasaayoo. Barke borom Touba bu duggoon boo dugg mos naa ànd ak moom romb gendarmerie, gaa yi tóoj. Ma ne waa ñi ku ñuy tóojal xanaa du man, ndeke Saliou la ñuy tóojal. Yal na Yàlla dolli sa jàmm.
Alaa yow ku lay xool di la tóoje.
Moo ma jaaxal. Maa ngi sant bu baax sëñ Abdou Lahat, cant gi yow laa koy seereel. Borom Ndakaaru,
Nag moom Cap-Vert.
Sëriñ Mourtala Sall.
La sàll ma borom Cap-Vert.
Anamu
Dëkkaat
acca nañu wut fun. Ah, ñi ngi may annoncé nag gaynde borom daaru.
Na yegg si.
Annoncé nañu ma nag gaynde borom daaru, sëtub Cheikh ak Modou ak Ousmane ak Aydara ak Sibéero ak Miqdaat. Kooku moom Baye Samba,
Baye Mbacké.
Sëriñ Sidi Maxtaar Guèye mee toog, sëñ Abdou Lahat balay sa lii yow laa koy seereel. Sëriñ Sidi Maxtaar Guèye moom sëriñ Mot Jaare Guèye di kenn ci man. Sëñ Abdou Khadir Guèye ko jur, sëñ Abdou Khadir Guèye sëriñ Mot Jaare Guèye. Sëriñ Mot Jaare Guèye mii maamam moom rek moo doyoon Cheikh Mamadou Lamine Baara borom kadd gi ak Mbakke Kajoor ak Guy Mbind. Mu ngi nii toog, jóge ba Touba di ko Yàlla may. Alaaj Samba def na ma bis noo xam ne keroog laa xam ne Ku ne Yàlla amut ku may da ngay nelaw. Moom mii yal na Yàlla dolli jàmmam. Bég naa ci lool. Moom boo ko gisee rek xam ne guy mbind la bokk moom. Moo dend ak Mam Mor Gadiaga sama xarit. Sëñ Mam Mor Pap Ndim, maa ngi lay seereel sama cant sëñ Mam Mor. Sëñ Mam Mor, sant naa la bu baax, gërëm naa la. Mam Mor Gadiaga, barke borom Touba, alaaj Sàmba, amul wenn këyit wu sama doom yi am te Mam Mor Gadiaga lijjantiwu ko. Def ci xaalisam ba noppi. Li gën a neex mooy damay nelaw ba yob yeewu dem signé, mu daal di may jox këyit yi, jox ma xaalis, ma ñibbisi. Barke sëñ mu ngi ni toog, yal na Yàlla dolli jàmmam. Léegi nag damay bañ mu gudd, waaye maa ngi sant Adja Jàbbaloo ak soxna Ami Fall, di la ko seereel. Ñoom it lu ne ji nañ ma ko ci biir kër Moustapha Gueye.
Ñooñu mën nga koy seedeel.
Soxna Ami Fall mii, Baye Samba wax nga ko léegi, kuy wërus gor boo yemee ci moom jàppal yóbbu. Waaye maa ngi sant bu baax sëriñ Xaadim Mbakke mii toog, moom sëriñ Seexu naam sëñ Sam Ndula. Ñaari fan a ngi nii yoo xam ne jugut ci kër gii. Sëñ Xaadim mii maa ngi koy sant bu baax. Sëñ dan maa ngi la koy seereel. Sëñ Xaadim mii sant naa ko bu baax. As gor la te maamam sëñ Touba dong nga ko ñor. Ñaari fan sëñ Seexuna def na ko ci kër gi. Sëñ Xaadim mii ànd ak sëñ Modou Mbenn mais ak Pape Ndim mais nga xam ni ak sëriñ Daam Dem mii nga xam ne dama koo cërale ci bis bi, mu jox ma lu jiitu lu defar bis bi, ànd ak ci mbokkam ñëw. Sëriñ Daam dolli maa joxaat tey ji enveloppe boo xam ne léegi bi ma ko alaaj Sàmba joxee ba ma dajj ko dama tiit. Sëñ Daam, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Ngay xale waaye di nga mat a bàyyi xel lool. Billaahi wallaahi, loo ma mos a wax gis naa ko, lu ma mos a wax gis naa ko. Sëñ Daam, yal na Yàlla dolli sa jàmm te wéral la. Xam naa comme jotaay bi yàgg na, dinaa sant bu baax, cant goo xam ne nag sama baay Samba Awa Njaay. Ah waa 5000K mii moom Malick bu 5000K moo def nii. Sa doomu ndeye def nii.
Malick Seck jar naa wax ca kaw de.
Ah Malick baax na. Malick Seck 5000K gis naa ni mu def. Alaaj Sàmba, sama baay Badara Baro laa bëgg a sant, seereel la ko.
La ilaha illallah, kooku dama koy jël.
Acca ñëw leen, lii moom bëgg naa ngeen jël ko.
Jëlal, acca bisimilah.
Dafa yónni pap mii jox ko xaalis ne ko boo demee joxal ma ko Mourtala. Pap ñëw bëgg lu rafet, yëkkati li nga xamante ni bi mooy téléphone am di ko woo. Mu ne ko lu tax nga may woo? Mourtala sama doom la. Bisam bii bu jigee wute woon ak bisub maamam bii di soxna jëgg nag wu fa dee maa koy jënd. Badara Baro maa ngi koy sant bu baax.
Ala Ali sayyidina Muhammad salaatan wa salaaman wa barakatan tahubli biha ma faaxa zani min alxayraati wal arzaax wa rfax darajaati wa minnati wa siti wa bayna naas. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu nuyoo ñi fi jotaay bi ñëpp te jiital ci sama mbokk yu baax yi Yàlla dogal ci dogalam, ñii di samay rakk, ñii di samay doom, donte la zahir nangu sax ci mageel mënta tax mu jur leen, waaye ku dégg li wolof di wax naan nit mën naa mag baayam sax war a xam li ko waral. Muy sëriñ Mahmadan Mbàkke, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Sam Mbàkke, sëriñ Xaadim, sëriñ Abdoulahat Mbàkke, ñoom ñëpp ak sëriñ Mor Ngiraan. Moom boolewuma ko ci loo boobu, waaye ci sang yi la bokk. Sëriñ Cheikhouna Dem ak sëriñ Dam Dem, sëriñ Murtada Sall ak mboolem sëriñ Modou Mbend Fall. Waaw, gis nga ko de, moom de danga koy fàtte saa su ne ndax doxinu maamam gi mu yor rek. Mi ngi fi, mi ngi fi. Waaw, moom kay buñ xasee agsi rek dem na ci ginnaaw moom.
Macha Allah, ngeen ñaanalal na ko bu baax a baax a baax. Xam naa buñ ko bëggee topp ci lim gi danañ desal nuyoo communicateur traditionnel yi ak mbokk yi tamit, ñu di ko teg ci loxo Alaaji Samba Awa mu jottali nu ko. Di nuyu bu baax monsieur le maire, xam naa gise bi bariwul moo tax ràññee gi xaw a des, waaye nag sab taxawaay fekk nañu fi. Di la dolli rek ak taalibe moom lu mu mayewul rek du ko xañe, te taalibe gi nu dégg ci yow gëm nañ ne loo am bu dee 10 8 ya moo la ko may, bu la mayut lépp. Noonu itam keroog rek maa ngi koy faral di wax meeru dëkk bii ñu nekk di Malick Fall, lu mu am taalibe googu ko may. Xam nga Yàlla dafa dogal dëkk bu nekk ak ay réalité. Tey jii boo demoon fu mel ne Ndakaaru di fa politique, wala fu mel ne Louga, ngeen baal ma ci wax ji, boo amoon yëg ci askan wi yëpp te amaloo leen njariñ, mënoo faa wut dara ba gañe ko. Njaareem réalité bi fi nekk mooy boo amalee askan wi yëpp njariñ te amoo ci ñoom yëg, mënoo fexe ba gañe fi dara. Muy njaareem ak li ko wër, looloo fi nekk. Malick Fall luñ ko mën a waxal dafa am yëg. Loolu nag ni ci politiciens yi ci des yëpp jàng. Kon nag foofu nga jot gi sab tànk nekk ci, waaye liñ la ciy dolli rek mooy lépp loo yóotu ci àddina ak loo mën di nekk, bu naree yàngal sa taalibe, yàng laa waxuma la dindi ko wala di ko yëngal, bu ko naree yàng rek bàyyi, ndax loo am rek fii la yem ci àddina te yàggul. Armée yi monsieur le maire nga fa, ancien député nga fa, xëy na ancien ministre nga fa, te boo demee Bel-Air ancien président nga fa, te moroom yi bàmmeelam rek la ñuy wax. Te boo ko boolee tëral moo ki nga xamante ne démb amul lu mu reere, buñ leen di jullee dañ naan ñaari néew la. Waaye jullee bu ñuy boo xamante ne danoo beral président ak ñaanu boppam, ak bu ñuy beral miskin weeg citoyen simple amut fenn. Kon fële rek a mat a sàkkul dara, te fële ak taalibe rek a fay maye dara, ndax Sëñ Tuubaa rek lan fa yaakaar. Kon nag loolu parenthèse bi ñu doon tijji la rek. Li ci des nag mooy di nuyu bu baax mbokk yi fi nekk yëpp, bàyyiwul kenn, muy mbokk taalibe yi, waaye mbokki dëkkandoo yi, bàyyi Cheikh Mbacke Gueye mi fi wuutu sama nijaay Alaaji Maam Thierno Birahim, ñu di gën koo xam ci Thierno Gueye buur géwël, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey jël nuyoo njaboot gépp di ko teg sa loxo, tey ñaan Yàlla, Yàlla nga yàgg ci jotaay bi nga ko wutu. Di ko ñaanal moom itam ci barkeb bis bii nga xam ne bisub sant Serigne Touba la, waaye ñu di ko ci fàttaliku fële mu nekk, Yàlla rëcc lu mu doon def ci àddina. Am nañ ci yaakaar nag, ndax taalibe Serigne Touba la te gëm Serigne Touba la faatuwaale. Ni mu faatoo itam ku ne xam na li ci lislaam wax, li ci daje ci yërmande yi sunu borom bari na. Ki nu ko tuddee itam noonu kazalika, ndax daana ko wax. Dafa am bis am koo xam ne dafa amoon lu ko naqari, muy xaru, dugg ci teen, ñu génn ko faatuwul, mu delluwaat duggaat, ñu génnaat ko faatuwul, ñu indi ko ci borom Daarul Moxti. Borom Daarul Moxti ne ko lu la xiir ci xaru? Mu ne ko xanaa doyal ci àddina ndax ay naqar. Mu ne ko naqar yun la teg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax xam nga ne boo faatu woon naqar wu la tax a xaru boo demee danga fa fekk ko raw. Mu ne ko Mbàkke xamewu ma ko woon noonu. Mu ne ko xamee ko ni, waaye na la wóor ne xaru gii ngay jëm doo ci faatu, kon noppalal sa bopp, ndax ku faatu ci xaru sawara nga jëm, te woon sama turandoo du dem sawara. Moo waral dugg na ci teen ba ñaari yoon mënta faatu. Kon Alaaji Cerno Gueye mii waajuram Maam Cerno Birahim la ko tudde. Kon nag loolu it lu mat a dalal xel ci la. Maa ngi jéggalu sëñ Abdourahim Dem, maa ngi lay fàtte bi may tudd kilifa yi, waaye ay nit moom bu leen Yàlla boolee ñu xamante, te boole gi kenn ku ci nekk lam jàpp ca xolam diggam ak moroomam Yàlla rek a tax.
Am na loo xam ne mënul mënta yàq dara seen diggante. Te ñun ni ma koy faral di waxee la, ku mel ne man njaareem wàccuwaay yu bari laa fi am. Bu weesoo li fi sama kër ndey bokk, bu weesoo cërub sëñ Tuubaa bi, sama baay fi la amee lépp, ndax fii la ko Cheikh Mouhamadul Bachir tee jàng mottalil ko alxuraanam, bunti xam-xam yëpp mu jàngalal ko ko boppam. Da ko daa wax naan Modou Maxtaar daa la yebal ci sëñ Mor Mbay Siise mu dalal la risaala, ndax loo gis barkee ci gën. Te magi sëñ Tuubaa yi suñ borom def na ci ñoom loo xamante ni ku yàlla dogal nga àggalee ci ñoom da nga am barke boo dootul tàggoo ba ilaa yawmi diin. Tàmbaleel ko risaala bi ci baaraamu boppam moom Cheikh Mamadou Bachir. Keroog sëñ Maxtaar téere risaala boobu sëñ Moustapha Gueye daara bi moo ko abal. Sëñ Mor Mbay Siise jàngal ko risaala, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jàngal ko Mawaahibul Xuddus, sëñ Mat Dem jàngal ko Muxaddimaatul Izziya. Yaakaar naa ma juumul noonu la demee. Jawaat mi daa jiite ci jumaa ji moo ko jàngal Maxaarijal Xuruuf, moo sunu wayjur man ak yow Cheikh sëñ Moustapha Saliou. Kon loolu ay wàccuwaay la yoo xam ne ay wëllëre la yu ñuy àggale ñun ñii, kenn ku ci nekk fuñ ca sëtu. Xam naa kàddu yi fi ma koy tënkee rek mooy gërëm Mourtada Samba. Wolof Njaay dafay wax ne nit boo xamul noo koy def nam la defa tax.
Wallaahi dëgg.
Te li yées ci àddina mooy koo xam ne fa nga toog ñu di la indil, foog nga ne waroo faa jóg ñu di la jox. Man li ma jàpp mooy ki may jox àddiyee sax war na maa xalaat ëllëg ngi si biir nu may dajalee àddiyee yëpp ba mu doon benn, ma jox ko ko mbaa ma doublé ko jox ko ngir mu am lu mu ko jariñ, waaye damay xaar ba mu soxla ko. Fi ma nekk mooy yorool milliards yu dul jeex, yorool cër yi àddina yu dul jeex, yilifal àddina, waaye foo ma terale rek war naa laa delloo teranga. Waaye jortuma mukk ne teranga ci di nit rek la war di jógee saa su ne di ñëw ci man, te man daray teranga di jóge ci man di dem ci moom. Te teranga nag mënta weesu nit ki la jox jëmmam, jox la jotam, jox la yéeneem, jox la ak bëggam. Te Mourtada noonu la def ak man. Képp ku koy seet sama kër ngay ñëw. Liggéey bii mu tàmbalee bu yàggul sax, bi sama màggal gi jege see dama mujj téléphoné ngir ñaanal ko congé. Fu ma nekk ma nga fa. Ba noppi saa su ne mi ngi seet loo xam ne luy defar la sama digg ak samay mbokk, sama digg ak sama njaboot, sama digg ak askan wi, muy ñëw di ma ko wax. Du fekkee dara luy yàqu. Lu mu njort, waxuma la mu dégg ko mbaa mu gis ko, na ko njort rek ne nangam day xëy na buñ ko seetaane dana yàq dara. Ñëw na anticiper ko wax ko man. Rawatina nag ci njaboot gi, ci sama njabootu bopp, ndax kilifa amul lu ëpp ak njabootam. Dafa di daa am loo xam ne ak mbaaxantal la, muy diggante nit géer ak géwël. Waaye taxawaay bi mu am ci man, bu doonoon lu nuy fay salaire la, bu ma ko fayee 2 weer jeexal mboolem li ma am. Kenn amul fayam. Te taxawaay boobu dafa doon taxawaay boo xam ne yéen ñii di magam ak yéen ñii di ay waajuram ak waajuram bu baax yu fi bàyyi ko ci yéen la ko gisee, ndax noonu rek ngeen nekkee ci dëkk bi. Dafa di nag li wolof Njaay di wax naan tàgge bu nekk am na jàppal diw. Ni mu taxoo ak man, xëy na moom la ko jot gi may, wala ci man la ko yàlla féetaleel, muy kóllëre gu yàgg. Ñu bari ñu xamul defe nañ ne Mourtada tey jii lañu yàlla boole. Waaye sama nijaay Lamine Dieng mi bokk ak sama waajur bu jigéen ndey ak baay moo nekkoon njaati géewul Baye Thierno Gueye ci onkaat, ñëw ne ma sëñ bi Mourtada mi dénk naa la ko. Ne ma bis boo ma woowoon ne ma am naa lu la naqari, am nga lu la naqari ci Mourtada, bu dee bëccëg la du yendu sama kër, bu dee guddi la du fanaan sama kër. Da ko daan wax naan bu la sëñ Mahfouz bàyyee ma bàyyi la. Yéene nag mënta weesu loolu. Moom it mu doonoon ko amoon yéene ci man, muy Baye Thierno Gueye, ko amoon lool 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 yéene ci man. Man it amoon naa ci moom yéene, waaye yéene gu ma amoon ci moom, yàlla na ma yàlla may xel Ak xol bu ma ko mottalee ci njabootam, rawatina ci Mourtada Gueye mi. Di dénk mbokk yi ak askan wi itam, léeg-léeg nit dinañ gis aw doxin woo xam ne dañu naan sëñ Mahfouz kat daa féete kii bàyyi yi ci des, te fekk amaana du lool. Dafa di Mourtada laa jàpp ne mooy sama lantinoor ci biir famille bi rek. Lu ma def ci moom faw dana jàll ci ñi ci des ñëpp, waaye bu ma ko jàppee ñëpp laa jàpp. Kon nag loolu ñu ngi koy xamle bu baax a baax a baax a baax. Tey santaat di gërëm mbokk yi, rawatina mboolem ñi ko taxawu jàppale ko ci dëkk bi, ci askan wi. Dara umpuma ci. Mboolem lu ko ay defal rek mel na ni man mii la ko def, man mii la ko defal. Rawatina kilifa yi fi nekk di kilifa yi àdduna, muy ministre yi ci dëkk bi ak mboolem directeur généraux yi, rawatina nag Moustapha Guèye mi nga xam ne ci loxoom la nekk, ndax fee mu nekk moo ko fa dugal, moo ko yor, moo koy fay salaire. Kon moom mention spéciale la ci am. Di tëjee foofu sunuy kàddu rek, tey xam ne li wolof di wax di duuf ci ñi nag bi lépp xajut ci cin li, te xëy na bu ko sëñ Mahamadan jàllale woon ci lay gën a jag, ndax xam naa ne diggante bi am na tranquillité boo xam ne inspiration am dana gën a kii, te ku Yàlla màcc am xelam. Sëñ Cheikhouna noonu, sëñ Sam, gaa yi yëpp léegi ak sëñ Abdoulaye mi, ndax gaa yi léegi àgg nañ foo xam ne fu nu wax keneen dootu fa ñemee jël kàddu, ndax seen xel rafet na, seen xam-xam sell na te set na. Lii du kàddu yi sax loo xamante ne looy tibbee ca xam-xam la, kàddu la yoo xamante ne yéene la ak xol. Daanaka mooy wax bisub tey. Li ci des rek mooy ñu maasewaat dénkaat suñu bopp, ñu gën a góorgóorluwaat ci doyloo Serigne Touba. Man de foofu laa nekk. Gis ngeen àdduna, àdduna ni mu ñàkkee solo, ku ko xam doo ci bëgg dara. Te course la boo xam ne yow da ngay dàq nu di la dàq, te li ngay dàq doo ko jot mukk, te li lay dàq ala kulli haal danaa la jot. Ñun ñoo ngi daw di topp ci ginnaaw àddina di ko dàq te duñ ko jot mukk. Àddina topp sunu ginnaaw di nu dàq, te bu nu jàppagul rek da koo neex, ndax waxtu waa jotagul. Lépp lu la tax a ñaaw, rawatina nag sunu digganteeg Serigne Touba, lépp lu nu ci tax a ñaaw wala mu tax noo yokkal lu toll ne tarfatal ay, bul fàttali ko ay at ci ginnaaw, xam ne loolu dikkagutoon, xalaat ay at ci kanam, xam ne xalaa kulli haal danañ tàggoog moom, te bis buñ tàggoog moom keroog la ñuy gën a soxla Serigne Touba, ndax tàggoo gi wër mooy gi wér mooy dee moom, te su boobaa lañ gën a soxla Serigne Touba, duñ jëndee Serigne Touba dara. Man tey yii gars yi di xewal sax, buñ ma woowoon tey ci nommé ma premier ministre, ne ma boo demee ci sëñ Mountakha faw ci kaw ngay toog moom, wallaahi ma démission. Te léeg-léeg nga gis fi ay murit yoo xam ne ay ndombay tànk àddina yu ñàkk fayda lañ yor, yoo xam ne ñoom ci boppam sax buñ xalaatee bu baax a baax, bu fekkee am nañ tuuti intelligence, xam nañ ne ndomba tànk li ci des bëritu. Waaye buñ demee nongu la ñuy defandoog sëñ bi ci kaw, dara àddina jaralu ma. Maanaam xëy na mën naa bañ a garaaw, ndax amaana sax sëñ bee leen ciy jox ndigal, waaye gis nga jamonoy tey jii loo jox nit ndigal mu jëfe ko rek da koo neex. Foofu la yëf yi ne. Gars yi ñun góorgóorluwaat sunu pas-pas ak Serigne Touba. Gis nga àddina yi ñuy dàq yëpp wërsëg la. Te wërsëg ni ko mag ñi daan waxee, dafa am ñeenti doom yu bokkul jikko. Dafa taawloo alal, teg ci muur, teg ci barke, teg ci ndimbalul Yàlla. Alal jikko mooy danaan gaañ ñi nga koy xool mu lay xool, boo nelawee fàtte, boo dee ñàkk. Muur danga koy sol mu rab, mbaa nga lekk ko mu rees, wala nga saraxe ko Yàlla fay la. Barke mooy loo am muñ, loo am mu doy la, loo ñàkk muñ ko. Ndimbalul Yàlla nag mooy ngay faj li jàmbaar yi di faj, te li jàmbaar yi daj doo ko daj. Te loolu ku nu xool xam ne am nañ ko, te Sëñ Tuubaa ko jox.
Ak wér, ak wér, dëgg la.
Te ndimbalul Yàlla yi ñu jox fii, li Cheikh Mouhamadoul Bachir waxoon sama baay ne ko Sëñ Tuubaa de waxuma lim nu dig yomal xiyam te du fomm, Waaye njëriñu àddina bi rek jar na topp ko. Xool leen jàmm jiinu Sëñ Tuubaa defal. Gaay, billaahi, yëf yi nekkul fii nu ko teg ak fii nu koy séentu. Te bu moytuwul tuuti danañ ñu fa yóbbu. Ndax malheureusement ils sont en train de réussir. Te ñu ngi koy tàmbalee ci yu sew yoo xam ne ca la ñuy tàmbalee. Ndigal daa am fu muy yem. Xanaa lu waaye gàtt gàtt dégg-dégg jàng nga li Sëriñ Tuubaa bind ci sifaatu saalihil muridi bi ixtisaar. Waaye bu fekkente ne ndigal li yow day am fooy taamoo foo du taamu, mi ngi mel na nga ne néew mooy wax ki koy sang fii ngay bomb ak fii nga dul bomb. Xam ngeen loolu c'est impossible. Ndigal amul lii lay doon ak lii la du doon. Ndigal ndigal la. Man de li ma yéene sama bopp laa yéene mbokk taalibe yépp. Te li ma yéene sama bopp gëm naa ne li ma koy may mooy teg Sëriñ Tuubaa fu kenn newul. Li sëñ Moussa ko doon wax naan can soo ko xiyaas mu yees ko te place boo ko wutal mu fees ko. Foofu laa nekk sama diggante ak Sëriñ Tuubaa. Gars yi, àddina du dara. Loo xiif xiif boo lekkee bu suur mel na ku mës a xiif. Regg rek ko koy faj. Loo mar mar boo naanee boo màndee mel na ku mës a mar. Loo rafle rafle boo solee mbubb mel na ko mës a sol. Fi mu ne mbubb keroog bi nga koy xalaat coono bi nga koy daj dem jënd tissu yóbbu ci tailleur bi fay ko yàkkamti koo sol. Diggante bi nga ko solee boo doxee ak moom 30 minutes di nga mel ne ku mës a sol mbubb mi.
Dëgg la.
Moom mbubb mi nga doon sol démb ñoo yem ci yow. Tey jii nii rêve bi ngay rêve am kër goo xam ne étage lay doon, bis boo ko tabaxee ba dugg ci automatiquement yaa ngi xalaat nooy def ba am beneen bu mel nii wala bu ko gën ak foo koy def. Oto boo mën a bëgg bis boo lijjantee ba am ko boo ko dawalee ñaari fan yaa ngi xalaat ba ko gën wala ba ca topp. Boo amee milliard itam yaa ngi xalaat nu muy yokk ak lu koy dolli. Te moo ne kat am na loo xam ne xalaatoo ko, yii yaa ngi koy xalaat te dara wóoru la, dañ ciy sabablu ak di ci góorgóorlu. Te moo ne la nga xalaatul moo la gën a wóor. Muy lan? Ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk li ngay sàkku ci àdduna dara wóoru la xam di nga ko amam déet. Te ñu ngi ciy sabablu di ci dang-dang, waaye dee moom wóor nañu. Ku nekk wóor na loo gàtt gàtt xel wóor na ni di nga dee. Du dëgg. Te moo ne ñun ñii fi daje ñëpp koo ci fëgg ne ko koo yaakaar ëllëg yomal xiyam mu ne la Sëñ Tuubaa. Ba pare li nga yaakaarul yomal xiyam nga bëgg koo jëndee Sëñ Tuubaa baa nga moo tollale koog moom. Gars yi léegi buñ lay ñaanloo sax dañ naan la Mbàkke ñaanal moom mu bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi. Milliardaire Sëñ Tuubaa amul. Benn milliardaire bu mës a jël ay milliards am xaaj ko ci digg bi rek jox Sëñ Tuubaa amul. Milliardaires yi ngeen fii dégg yëpp ñuy jox àddiyee 1 milliard 500 millions 200 millions denc nañ fukkam.
Wallaahi dëgg la.
Wallaahi Mbàkke.
Wallaahi dëgg la Mbàkke.
Te Sëñ Tuubaa la.
Li ñuy joxe àddiyee ci at mi boo ko génnee ci seen patrimoine représenté wul un dixième. Kon ana milliardaire Sëñ Tuubaa? Boo dee milliardaire Sëñ Tuubaa ngay joxe Sëñ Tuubaa lépp te toog.
Wallaahi dëgg la waxal.
Te fu ñu gis lu bokk ci Sëñ Tuubaa bu dikkee moo xam ba ci moodu moodu yi nekk bitim réew bu ñu demee ak taalibe sëñ ak njabootu Sëñ Tuubaa yi ay 1 euro 5 euro 10 euro lañ leen di siyaare. Te mu nee nañu ay milliardaire Sëñ Tuubaa lañ bëgg a doon. Cin kay bu naree neex su baxee xëy. Te moo ne bu ñuy yónnee seen addiya bu ñuy yónnee seen kër danañ jëndal soxna si cheveux naturel, yónnee ko Getzner, yónnee ko palmaan, yónnee ko ñaw bi, yónnee dépense nangam ak nangam. La ñuy joxe ak la ñuy joxe addiya représenté wul un centième.
Dëgg la.
Milliardaire Sëñ Tuubaa amut. Sunu milliardaires yi bopp lañ bëgg a doon. Defaloon Sëñ Tuubaa dara. Te ku yor say milliards jàpp ne sa milliards yooyu yor yoon wala moo yor Sëñ Tuubaa, teel say milliards. Sëñ Tuubaa kenn féetewu ko fenn, moo féete boppam fépp. Ñun ñii ñëpp ku ci xëyoon ne bàyyi naa Sëñ Tuubaa du wàññi Sëñ Tuubaa dara. Keroog la yoon wi gën a dox, keroog lay gën a neex. Te ku Sëñ Tuubaa génn ci yow dara dootu ci des.
Dëgg la.
Gars yi nan gorewaat suñu digganteeg Sëñ Tuubaa. Te li ñuy wax suñu digganteeg Sëñ Tuubaa doon dëgg te wér, te jàpp Sëñ Tuubaa te doyloo, te xam ne leneen lu dul Sëñ Tuubaa dana fi jóg, te Sëñ Tuubaa rekk la ñuy desal.
Wallaahi dëgg.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.